Ni Cheikh El Hadj Abdou kuñ teel a bàyyi xel la. Wolof nag nee na doom bii tiitaroo baayam a fi am, ak bi baayam di tiitaroo, ak bii tiital baayam. Kon nga gis ni Seydul Hadji Malick kës foom teel na ko wan ni sa Abdou mii su màggee rekk mbir am ci lu baax, ndax kam ko tuddee tax Abdul Aziz mu mag ma Dabbaaxi saaxibu Libris la ko tuddee woon. Seydi Hadj Malick day yër téeréem, ñu fekk ko fa ne ko soxna si mucc na. Mu ne ndax Yàlla boroom xam-xam bii dajewul jamono, ma yër ci moom ay xeeti xam-xam, dinaa ko jox tur wi muy sama àllarba ci moom. Kii moo fonk ko xam-xam. Kon teel na am yaakaar ci Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu. Moo tax daan na wax moom Seydul Hadj Malick naan balaa maa am lu ma neex ci diine ji, am lu ma neex ci bokk gi, am lu ma neex ci tariqa bi, sama xiibon bi màgg. Kon nga gis ni Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz ku xiiboon la woon ci ndawam, waaye fu mu mësee tawat rek Seydul Hadj Malick ni ana Cerno Saïdu Nuuru, mu ni maa ngi ni, mu ni bindal ko saafara, mu bindal ko mu tane. Moo tax bés ndeysaan Cheikh Abdoul Aziz dafa feebar bi daf ko dikkal, Cerno Saïdu Nuuru génn. Seydul Hadj Malick ni ana Cerno Saïd, ñu ni génn na, waaye diwa ngi fi pour kooku bind saafara bi. Seydul Hadj Malick ni ana kan mooy Cerno Saïdu Nuuru ci yéen? Est-ce que kon nga gis ni dafa am lu xewoon ci diggante Cerno Saïd Nuuru ak Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz. Moo tax mu wax ak moom ci ngoneem ne ko ñett ma fi indi, radiyallahu taala anhu. Waaye Cheikh El Hadj Abdou nii nag yow Yàlla, pour ma régler problème ñett yi ma wax, danga may mooy mu dund 157 ans, muy lu yéeme. Alaaji Abdou dañuy wax xumra xaafin rabbana wa nuunin wa daayin hëb lana rabbi bi duni huni. Yàlla, pour ma régler problème yi ma wax, naa dund 157 at. Waaye Alaaji Abdou dund ko nag. Lu tax mu ñaan ko Yàlla, Yàlla nangu ko te dund ko? Toppal waxtaan wi.